La ilaha illallah, la ilaha illallah,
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 la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàlla buur, ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex Wade yàgg fi.
Yàlla buur, ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex Wade yàgg fi.
Yàlla buur, ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex Wade yàgg fi.
Yàlla buur, ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex Wade yàgg fi.
Yàlla buur, ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex Wade yàgg fi.
Yàlla buur, ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex Wade yàgg fi.
Yàlla buur, ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex Wade yàgg fi.
Yàlla buur, ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex Wade yàgg fi.
Yàlla buur, ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex Wade yàgg fi.
Yàlla buur, ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex Wade yàgg fi.
Yàlla buur, ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex Wade yàgg fi.
Yàlla buur, ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex Wade yàgg fi.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñu suivi seen groupe Khelcom communication. Tey jii ñu ngi fii ci daara ji ñu jàkkaarloo sunu ginnaaw di daara Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou, yàlla na fi yàgg lool te wér. Mu woote ko ci ngóob moo xam ne dañ ko war ci at mu jot di Daaru Salaam Maodo, ñu koy wax Touba Daaru Salaam Murit. Tey jii seen site groupe Khelcom communication nam koy def daan ànd ak yéen ci liggéey bi nga xam ne mooy ngóob mi, daan ci ànd ak mbokk taalibe yi, di leen wan li nga xam ne mooy liggéey bi nga am fii ci at mu jot. Sëñ bi di ko woote, jullit ñëpp di ci wuy si. Ni ngeen jàkkaarloo ñu incha Allah ci biir tool yi, ngóob mi ñu jëlal leen ko. Waaye noonu biir dal yi dañ leen interview ñi nga xam ne ñooy seex yi nga xam ne ñu ci biir dal yi ak kilifa yi nga xam ne ñëw nañu fi ak seen mbooloo, ni ñu ñëwee ak ni ñu yëgee liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Touba Darou Salaam. Bu ko defee rek incha Allah ngeen ànd ak seen groupe Khelcom communication rek, incha Allah dinañ leen indil lépp li nga xam ne dana am fii ci ngóob mi ci ndigalu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou, yàlla na fi yàgg lool. Te di tool yoo xam ne nag wax dëgg Yàlla képp ku fi ñëw jaayante ak liggéey Cheikh Ahmadou Bamba rek moo fi taxaw, ndax ku ne xam ne ne diggante fii ñu nekk ci Saloum ak Touba, yaakaar naa ku ci ñëw ku ne waaye ko fi ma sa ñëw ku ne xam ne ne di nga lax kilomètres yu baree bare yu takko takko takko, te loolu lépp nag liggéey Serigne Touba rek moo fi indi mbooloo mi ak bëgg gi nga xam ne bëgg nañ ko li nga xam ne mooy liggéey Serigne Touba bi, ak di ci ànd ak Serigne Cheikh, ak Serigne Cheikh ni mu ci yéenee nit ñi, ni mu ci yéenee mbooloo mi ñëpp. Wax dëgg Yàlla jaay bàyyi jaayanteeg suñu borom, bàyyi seen i néeg, bàyyi seen i lal, bàyyi seen i kër, ñëw ci liggéey bi. Ñoom lépp wax dëgg Yàlla dañ leen ci ànd ak seen groupe Khelcom communication. Ni ngeen ko daan àndee ci at mu jot nag, ku ne xam ne daana ñëw ci liggéey bi, naka noonu lañuy toppee programme yi nga xam ne moom la programme sëñ bi yëpp rek incha Allah. Bu ko defee dans quelques instants rek ñu ànd ak yéen ci biir liggéey bi, wan leen li nga xam ne mooy dal yi, wan leen liggéey bi, wan leen njëriñu liggéey bi ak ni ko nit ñi jëriñoo ak ni ñu ko bëggee. Bu ko defee ngeen teg foofu seen baaraam, groupe Khelcom communication ànd ak yéen ci biir tool yi fii ci Touba Darou Salam Maodo atum 2021. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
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 la ilaha illallah,
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi jàkkoo seen site groupe Khelcom communication. Ñi ngi waat fii nen ñu ko waxee rek ci tool yi nga xam ne mooy Touba Darou Salam Mouride, ci liggéeyu ngóob mi nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou, yàlla na fi yàgg lool te wér, digal na ko jullit ñëpp. Tey ji ñu jàkkaaroog ki nga xam ne mooy jiite liggéey bi, Serigne Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Modou moom Serigne Abdou Khadir. Bu ko defee incha allahu rek moom mi nga xam moo jiite liggéey bi, yore programme liggéey bi, Serigne Cheikh doyloo ko lool ci liggéey bi. Bu ko defee ñu fekk ko ci biir tool yi, mu ñu soxla yittewoo coom ay kaddu, mu ànd koog suñu jëwriñ yi di Serigne Modou Diagne Ba ak Serigne Moustapha Guèye ñi nga xam ne ak Serigne Khadim Fall ñi nga xam ne kon ràññee la leen ci liggéey bi. Bu ko defee ñu jox leen ay kaddu, ñu soññ mbooloo mi ak it wax programme liggéey bi ak fii nga xam ne mooy liggéey bi fi mu toll sëñ bi. Bu defee la sëñ Moustapha, bisimilah.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Xaadim Rasul, ñaanal sunu sang ba Serigne Saliou, sunu borom dolli ay leeram, ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke, sunu borom wéral ko ca yàggal ko fi moom njabootu Serigne Saliou gépp. Waaye di ñaanal sunu jëwriñ ji nga xam ne mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Modou mu Serigne Abdou Khadir, doon jàmbaar lool. Serigne bi yëkkati liggéey bi teg ko ci loxoom te mu taxawee ko lool taxawin wu rafet, ub këram, woo ay wëllëreem ak i taalib ak ñëpp ñu daje ngir liggéey bi ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko noonu. Ñu ngi koy ñaanal sunu boroom guddal fanam te wéral ko, àggale yéeneem jëm yéene liggéeyal maamam ja Sëriñ Touba, sunu borom eggaleel ko lu kawe njortam. Ñu ngi ànd ak nag sëñ Xaadim Fall, moom mi ngi jógee Kànd la, ak sëriñ Mut Jaañ ba mi nga xam ne miin ngeen ko yéen ñëpp. Di sant nag bu baax a baax Khelcom communication ci liggéey bi ñuy def, waaye di sant sunu mbokki Louga yi itam ci seenub liggéey nga xam ne saa su ne it suñ gesto di leen seen ci sunu wet. Ginnaaw bu ñu weesoo lool nag, liggéey bi fi mu ne toll na ci cate, ndax liggéeyum ngóob mi moom jeex na, mboq mi ci lañ nekk nii, daanaka ab sottali rek moo ci des. Ànd ko mbokki taalibe yëpp nag, sëñ bi nag ba ak wooteem bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn itam. Di sant it mbokk yëpp ci liggéey bi, ci taxaw giñ ko taxawu. Xanaa di ko jox kàddu rek mu leeral lenn ci liggéey bi ngir kuy dem ku ne mën a yóbbaale loolu. Li ci des ñu bàyyi bañ toog ak nit ñi mu di leen ñaanal, ñu àggale foofu waxtaan wi. Kon sëriñ bi, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñu nuyu mbokk yëpp, di nuyu sunu mbokk yi nga xam ne ñoo ñëw wuy si liggéey bi ci métier mi nga xam ne moom la ñuy yëngu. Di nuyu taalibe yëpp, mboolem ñi nga xam ne wuy si nañ ci woote bu mag bi. Woote bi nag ni ñu ko wootee woon ci ndigalal sëriñ bi, sette wuñu woon kenn, ñëpp lañ woowoon. Waaye bi ñu wuy seet ñëpp wuy si, wuy si gu kawe sunu njort, kawe njortal sëriñ bi, wuy si bu ànd ak pas-pas, ndax tool yi yaatu na, nungu na. Tool yi dugub yi, donga yi lañ ca war a def lépp def nañ ko. Kon nu dugub di nangoo rek nangoo na ne liggéey bi bu dul woon pas-pas ak dogu dana am ab diir, waaye boo xoolee daanaka ëppul 2 fan. Loolu nag wuy si gu kawe njort gu bàyyi ko ci fépp niñ ko woote woon rek, noonu lañ ko wuysee, def liggéey boo xam ne kawe na sunu njort, comme ni ko sëñ Moussa waxee. Liggéey dugub bi jeex na fii ci Daaru Salaam ak ci Daaru Tanzil, ñu nekk ci mboq mi ba fi mu ne nii ci jàkkali ci lañ toll. Loolu nag ñu ci sant njaboot gi yëpp, cant koo xam ne ci sunu làmmiñ, waaye nag bàyyi ko ci sëriñ bi ci jëf ju réy ji. Ab taalibe nag li ñuy wax rek mooy li la jaayante woon. Ku joxe sa kenn ku ne ba ngay joxe sa bopp da nga ne woon boo ma digalee danaa def, boo ma teree dinaa la bàyyi. Kon nag biñ leen digalee def nañ, wàcc nañ. Sëñ bi nag kenn du wàcc mu des. Kon noo ngi ñaan suñu borom nangu liggéey bi, nangu ñaq wi, sëriñ bi nangul nu sunu taalibe, sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou mii nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Saliou, Mébéti Serigne Saliou da ko nataaloon rek waaye yeggut, waaye moom yàlla na yeggale lépp te ànd ko ak moom. Sunu borom bàyyi ko fi, bàyyi fi njabootu Serigne Saliou gépp, nu ànd ak ñoom liggéey bi ba fa ko sëriñ bi yéene woon a yóbbu, mu yóbbu ko fa. Mu yàgg dina woo, mu yàgg di ko wuy si. Su li muy bëgg mu dinu ci dimbali bañ man ko def, ñu daje ci ndimbal te luñ jëfaloon sëñ bi nangul na ko. Waaw, kon sëriñ bi moom mi ngi sant ñëpp, mbokki taalib yëpp, ku ci wuy si woon ak noo ci mën a wuysee rek. Ñi joxe woon transporteur yi joxe woon seen i oto, tàmbale ko ci Baylaat Njaay mi nga xam ne daanaka li ëpp ci woto yi moo ko joxe, ci jóge ci sowu bi ak ña ca ànd ak moom ak mboolem ñi nga xam ne coobarewu nañ joxe seen oto ci ruq bu mën a ne, yëg nañ lépp, dañoo mënut a toog fii di ko lim, waaye liste bi yëpp ñëw na. Ak suñu mbokki Saalum yi, ni leen sëñ bi wootee woon, wooyee woon, ñoom it wuysee nañ ne waa kër sëñ Mor, sëñ Malick Bassine, waa kër sëñ Ali Mbendaloo, woote bi ci ñoom lañ ko jaarale woon, waaye ñi ñu seqal tund wi te ñuy dëkkandooy sëriñ bi ci gox bi, ni ñu wuysee ren ñoom it musta am, ndax ni ñu wuysee nañ daan wuysee ñaaram ñaaram lañ fooboo ren, te ñi ngi nii kenn boobu ba tey kenn jugu fi, te kenn ku ne xam na baykat ci waxtu wi ni muy xate ci moom, waaye loolu lépp ñoo bàyyi seen yitte, bàyyi seen i tool, maanaam bëggug sëñ bi gën a leen seen bëgg, yitte sëñ bi gën a leen seen yitte. Kon nag ñu ngi sant ñoom ñëpp, di sant mboolem ko fi si rek ak foo mën a bàyyi ko, di ñaan ko fi indi woon aaju sunu borom faj ko, bu dee tawat sunu borom saafara ko. Sunu ñaq wi yàlla na ko sëriñ bi nangu te yéegal ko ci ñaq ya nga xam ne moom la ko mag ñi doon ñaqal. Yàlla na ko def ne xëyum Cheikh Ibrahima Fall ma ak mag ñi àndoon ak moom yëpp. Waaw, ñu yàgg di fi ñëw, di fi yàgg di fekk sëriñ bi mu ñuy digal ñuy def. Barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Noonu ko waxee rek, ba tey ñu ngi fii ci Touba Darou Salam Maodo, ci liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou digal jullit ñëpp ñu ñëw ci. Ñu jàkkaroog nii waa kër sëñ Mor Khary Sy ak sëñ Malick Bassine Sy ak sëñ Ale Mbene Lo, ci liggéey bi nga xam ne ñoom at mu jot den ci ñëw ci ndigalu sëñ Cheikh moom sëñ Saliou, di fi amal seen liggéey ànd ak seen i waa kër. Bu defee ñu jox leen kaddu yi, ñu soññi mbokk yi, waaye ñu wax seen yëg-yëg ak fii ñu ñëw ci barab boo xam ne barab bu sori la, waaye jaayante gi nga xam ne am nañ ko ak ñoom ñi nga xam ne ay mag lañ, yan kaddu lañuy soññee tuut tànk yi.
Rawatina yéen waa kër Xaadimu Rasuul, ñoo ngi leen di nuyu ci tuuru Sëriñ Ibrahima Adama si Daaru Salaam ak Sëriñ Mourtala si Mbaabaan di xalifa Sëriñ Malick Bassine si. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, sant leen, gërëm leen, seen ndigal li ci lañ jóg ànd ak suñuy bokki taalib yëpp. Mboolem koo xam ne kii yaa nga ci réew ma sant Camara, seen borom dëkk bi teew si ne, ñu di ko wax Sëriñ Modou Camara Daaru Salaam. Ñu ànd ak Sëriñ Basiru si imam di Daaru Salaam. Ñu ànd ak Sëriñ Mor Lo Touba Ali Mbenda, di waa kër sëñ Ali Mbenda yëpp teew si nañ fii. Li ñu fi tax a ñëw nag mooy liggéeyal Sëriñ Touba rek, ndax ñun xamuñ lu liggéeyal Sëriñ Touba. Li jamono ji ñu nekk nag, lu gën a oom liggéeyal Sëriñ Touba ñun dañ koo gisut, ba moo tax waxtu wu ñu ci wooyee daañ ci wuy si ba wuy si wuy si ci wuy si woo xam ne wii day kawe suñ njort sax, ndax ñi nga xam ne ñoom lañ àndat ñu suñu taalibe, dëggal gi nga xam ne moom lañ dëggal suñu diggante ak ñoom, ñu itam ñu dëggal ko suñu diggante ak Sëriñ Touba. Dëggal googu moo tax lépp loo xam ne lii Sëriñ Touba woo nañ ci, daañ ci wuy si te nañ ko bëgg, nañ ko bëggee daañ ko ne defee. Loolu nag kon ñoo ngi ci sant mboolem bokki taalibe bi yëpp, mboolem waa Bambuk, mboolem waa Saloum, bàyyiwuñu kenn fii ba Pout ba Mbuur, mboolem suñu bokki taalibe yi nga xam ne ñoo bokk Sëriñ Saliou, bokk Sëriñ Bamba, sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax, ndax woote bi ni ñu ko bëggee woon amee nañ ko ci ba amee ko lu kawe suñu njort. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Noo ngi soññ nag gone yi, ñoo ngi bàyyi ko Daaru Salaam, Bustaan ak Touba Xali Mbenda ak Koura Murit. Ki nga xam ne moom lañ sant liggéey bi mooy Serigne Mor Si, di doom ci Serigne Mahmoudan Si, moom mooy jëwriñ ji foofa, ka ca topp Serigne Bassirou ak Serigne Mourtala Si. Ñun ñoo nga xam ne ñooy ay jëwriñ ma yoo xam ne saa yu wootee daañu wuy si te ànd ceeg moom. Su ko defee nag kon li nga xam ne nii moom la ñuy soññ ci gone yi, yéen ñi nga xam ne yéen a toll ci liggéey, liggéeyal Serigne Touba, na ngeen xam ne liggéeyal Serigne Touba yemul ak lenn. Serigne Touba li doomam digal la nga def ko, wala ab sëtam digal la nga def ko, loola jamono ngi ñëw joo xam ne nit dana ko bëgg te du ko mën a am, ndax jamono doomi Serigne Touba loola lu faat la. Nga nekk ci daara doomi Serigne Touba, mu di la digal ngay def, mu di la tere ngay bàyyi, loola faat na. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a tolloo ci jamono, ñi nga xam ne ñooy sët Serigne Touba yi, ñu leen digal ngeen def, ñu leen tere ngeen bàyyi, na ngeen ci góorgóorlu. Liggéey nag day ànd ak jàng alxuraan. Nit ki boo ko amee da nga koy teg ci yoonu siraatal mustaqim. Yoonu siraatal mustaqim nag mooy tarbiyu ak tarqiya. Nit ki da nga koy xamal, yar ko, jubbante ko, teg ci yoonu siraatal mustaqim. Nit bu xamul dara, boo liggéey fu mën a dem, fu mën a dem itam ak jaaxle rek la fay nekkee. Nit ki da nga koy boole di ko liggéeyloo ak di ko yar ak di ko jàngal alxuraan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh.
Ñun de ñu ngi sant Yàlla bu baax, tey sant Sëñ Tuubaa itam.
Ci liggéey Sëñ Tuubaa bii nga xam ne boole nañu ko ci, ndax Maodo gii de bokk na ci pàkk yu mag yu Sëñ Tuubaa yi, ndax Sëñ Saliou mi nga xam ne de moo ko sanc de, kenn ku ne xam ne Sëñ Saliou li mu doon ci kër gi ak li mu doon ci Sëñ Tuubaa. Loolu moom nag ñun moom la ñuy àndee laxasaayu ak suñuy taalibe ak suñuy mbokk yëpp ñëw ci liggéey bii, liggéey Maodo Mouride, ndax liggéey Sëñ Tuubaa ni ko sëñ bi waxee rek amul lu mu jarut, te liggéeyal ko moo gën liggéey leneen. Kon loolu moo ñu fi indi. Ñun nag dañoo wax ne fa ñu dëkkee liñ leen di soññee mooy liggéey Sëñ Tuubaa rek, ndax lu am solo la. Ndax de danañuy wax ne tooli àllarba yii ñuy def sax, képp kuy dem toolu àllarba, gone ga nga boot yóbbu ko ci toolu àllarba du bokk ak gone ga nga xam ne mosu fay dem. Kon xam ne toolu àllarba lu am solo la, ndax dafa am jëmm joo xam ne dafa bayloo, mooy bu ñuy bay tool Sëñ Tuubaa bi, moom mooy nekk jawriñ ji, waaye nag ku am alquran la, te it ku baax la, waaye moom day féetee ci kër ga di wàcc ay kaameel, yebal nit ñi ca tool ya, defal leen bernde. Suñu wàccee jaase ci kër gi mu ñaanal leen, jox leen bernde yi ñu xéwloo dem. Ba nawet ba wàccee muy ab lim ci xaalis mu leem ko jëm ak moom ci Sëñ Tuubaa. Mu ne day dog yoon wi, bu gisee lu ko yóbbaalee mu dem yóbbu àddiya ji, waaye moom du ci paas. Dem ba yegg dara jotu ko. Man demee nuyu ku baax ki, man ko ne ko, mu ne ko ndax ku baax ki ne ko ndax ma niru ne nga da nga doon dox. Mu ne ko damaa daggoon yoon yaakaar ne danaa gis lu mu yóbbaale, waaye dara yóbbaale wu ma. Mu ne ko li addiya ji nga doon andi ci la paas bi waroon a génn, waaw ci la bokk, ndax moo la tax a jóg. Mu dellu ne ko dama doon niru ne yow li nga andi li muy bëri bëri sa ñaq demu ci. Waaw, sa ñaq demu ci. Mu ne ko ah wax dëgg man de ci kër ga lay ne defee samay bernde di jàng sama alxuraan fekk bu ñu wàccee, suñu wàccee ma ñaanal jox leen bernde yi. Mu ne ko nag dama suñ koy fu ñu koy bayaati nga dem ba ca biir tool ba nga seet fa genn ker nga di jàngi foofu alxuraan ja, ndax sa ñaq dem ci. Kon xam ne liggéey Sëñ Tuubaa lu am solo la. Te mos naa dégg ku baax Baye Ousmane mu daan wax ne Sëñ Tuubaa dafa bëggoon a liggéeyal boppam, mu seet seet nu mu war a liggéeyal boppam xamu ko, mënu koo def. Mu daal di jóg jël benn kastiloor, jël as mbasaab sànni ci, jël ndox tuuti sànni ci, jël asi sànqal sànni ci, boyal ab fourneem teg ko ci. Mu ne xot-xot mu sànni ci si xorom tuuti wàcc teg fële ba mu sedd. Mu def ci baaram ni fas ci baaram bi ñetti yoon. Ni alhamdulilahi rabbil alamin, ndigam liggéeyal naa Sëñ Tuubaa. Kon xam liggéey Sëñ Tuubaa moom lu am solo la. Kon sëñ bi moom wax ji sax bu ñu ko toppee day dem di dem rek, waaye mbooloo mi ñun li ñu soññee gone yi mooy bu leen Sëñ Tuubaa soxlaa, soxla buñ mën di am nañ ko dagg dem wuy ji Sëñ Tuubaa. Soxla buñ mën di amit du faju mukk mukk, donte liggéey Sëñ Tuubaa bi dafa yegg. Man loolu laa ko jàppee. Waaw, oto yii nga xam ne ñoo leen fi gaari ni seeni borom den doon ay utkat xaalis, xable seeni oto, def ci seeni gasoil andi ko gaare bii ñu fee gaare du perte. Oto yey daw ca gaaras ba mën nañuy xen doon nangu xaalis ba ngoon, te ñoom ñu ëpp leen tiyaabu fuuf, jegewuñu leen sax. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant leen gërëm bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Mor Lo nag moo doon waxtaan ak yéen.
Jërëjëf sëriñ Mor, sant nañ baax. Jërë ngeen jëf mbokk taalibe ba léegi néew ngeen gis seen groupe Khelcom communication ànd ak yéen ci biir liggéey bi nga xam ne mooy Daaru Touba Darou Salaam. Ñu tase ak sunu mbokkum taalibe bi nga xam ne démb ba léegi mi ngi ci liggéey bi, Sëriñ Modou Diagne Ba bokk ci jëwriñi liggéey bi. Bu ko defee moom it incha allah ñu jox ko muy kàddu soññeem ak yëg-yëgam ci biir liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh mi ngi koy liggéeyloo jullit ñi ci biir tool yi Touba Darou Salaam Mouride.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa groupe communication Khelcom communication ñu ngi leen di gërëm bu baax. Muy jumtukaay bi nga xamante ne bii mooy alali dongay Serigne Saliou yi. Kon ñu leen di gërëm bu baax, ndax lépp loo xamante ne bii jëm na ci liggéeyu sëriñ bi jëm ci kër gi rek, gis nañ taxawaay bi nga xam ne moom ngeen ci am. Nun nag depuis démb, maanaam bërki démb ci ngoon, biñ jullee àjjuma ba noppi la ñu ànd ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom sëñ Modou Abdoul Khadir, moom mi nga xam ne moom la Serigne Cheikh def jëwrin fii ci Touba Darou Salaam, ñu ànd ak moom mu ñëw ci liggéey bi. Ni nga xam ne itam noonu la baaxoo def mooy taxawaay yi nga xam ne yëpp jiitu na, dana jiitu liggéey bi, muy woote ay ndaje, dajeeg jëwrin yi nga xam ne ñoom la war a seqal liggéey bi yëpp def na ko ba nga xam ne sarse nañ oto yëpp ba oto yëpp départ, mu jël ay mécaniciens yoo xamante ne bi dañoo xarala ci wàllu defar oto, ñiy defar pneu, électricien yëpp, mu ànd ak ñoom daal di topp ci ginnaaw oto yi ngir bëgg kuñ dab ci yoon wi fekk nga tumuraanke ci yooyu rek ñu daal la ci taxaw. Ba Yàlla suturaal nañu ba ñu agsi ci Touba Darou Salaam, Te itam amuñu jotuñu kenn ku am ay jafe-jafe. Ba tax na loolu ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Waaye sëriñ bi, waaye liggéey bi ci boppam, nun murid yi ñoo ci war a sant Yàlla, war cee sant it Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Saliou. Ndax bi nga xamante ne bii day Sëriñ Saliou làqu nanu làqu gii day, njàqare ak jaaxle dajoon na Sénégal gépp, dajoon na àdduna sépp. Waaye doomam ju baax ji day bi mu taxawee taxawaayam bu tedd bii, wax waxam ju tedd jii mu wax, wax ne moom de day dox teg tànkam jëm kanam, du geesu, du wëlbatiku, du dëpp, du dang daay, lu ko dab baax na, lu mu dajal baax na. Loolu day tax na ba fa Sëriñ Saliou tegoon tànkam, mu ñëw teg fa tànkam, doxal na ko doxal boo xamante ne bii wax dëgg Yàlla xel yëpp sedd na ci xol yëpp. Kon daal dañuy dolliwaat di santaat Sëriñ Cheikh Saliou, di ko ñaanalaat suñu borom gën ko fay yàggal te gën koo wéral te gën ñoo xiirtal ci liggéeyal sëriñ bi jamono ju nekk Sëriñ Cheikh Touba.
Macha Allah, sant nañ baax. Kon kooku ñu jàkkaroon jëwriñ sëñ Modou Diagne Ba, ñu fekk ko ci tool, xam naa incha Allah dañ tasawaat ci biir daal yi. Sant nañ la baax sëñ Modou Diagne, jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ngeen suivre seen groupe Khelcom communication ci biir liggéey bi nan ñu ko waxee woon, ànd ak yéen ci biir tool yi nga xam ne mooy Touba Darou Salam Mouride ci ndigalu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Ngeen gis noonu ñu toppal leen liggéey bi, toppal leen dal yi, toppal leen kilifa yi nga xam ne ñoo nañ fi. Ñu ngi nii jàkkaaroog jëmm ji di Serigne Djili Lo moom Serigne Thierno Lo Touba Kër Ñang, moom it ku ne xam ne at mu jot bokkul ci ñi sant liggéey bi, ñu fekk ko ci biir tool yi, ñu sàkk ci moom ñaari kàddu rek bu defee mu soññi mbooloo mi. Sëñ Djili Lo, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu leen nuyu di leen siyaara bu baax te di leen baal àq, di leen baal àq, di ñaan njéggal suñu borom ak yërmandeem, sama borom dolli koo sotti ci suñ kaw, ndax ak njéggal ak yërmandeem mooy liy jëriñ ab jaam. Nga xam ne tool yi Sëriñ Tuubaa la, dañ cee fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa, te sëriñ bi ko woote liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo ko jar. Kon ñu ngi ci woo bokk jullit yëpp, rawatina suñ bokk murit yi, bokk na ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk Sëriñ Saliou. Tool yi loo xam ne sëriñ bi woote Sëriñ Tuubaa rek moo ko tax a jóg, dara doo ko jóg ngir dimbale jaam ñi. Kon ñu leen ci woo ñëpp, ñu fas yéene ko liggéey ni ko sëriñ bëggee, te yaakaar naa ko gis lii rek xam na ne sëñ bi rafet na njort, def nañ ko ni ko sëñ bëggee, di doole am yaakaar ci sëñ bu baax a baax, mu yàgg ñu ko sant, ñu yàgg ñu fekk daje ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah, jërëjëf sëñ ji, bu ko defee kaddu yi tënku na lool, rafet na, macha Allah, ñu ngi lay sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi seetaan seen groupe Khelcom communication. Ba tey ñu ngi fii ci tool yi nga xam ne mooy Daaru Salaam Maodo Mouride, ci ndigalu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, ñu jàkkoo Serigne Moustapha Guèye mi nga xam ne moom it ku ne xam nañ njàmbaar dem ci liggéey bi. Ñu tase ak moom ci biir tool yi comme ni ñu daan tase ak moom, muy soññee nit ñi ci ay kaddu yu am solo. Serigne Moustapha, ñu ngi lay ziar baax, di la ñaanal jàmm.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen di delloo am nuyoo, di jiital ci nuyoo bi nag sun kilifa, di kilifa ak yoonu murit wépp, muy sëñ Muntaxa, yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Tafal ca nag rakkam ju baax ji mat rek mat sëkk rakk di Seex Saalihu, yaakaar sëñ Seex Saalihu. Yaakaar naa ne ku ñëw fii, li ñuy wax jëf day ne bu newee wane, ku ñëw fii da nga xam ne kii ay ñu néew lañ ci Sénégal tey, bu ñëpp meloon ne moom réew mi dana doy waar lool. Mu yar nu nun ñi di taalibeem, def nu ay jëwrin, yar nu ci liggéey ak jàpp njaambur ak jaamu Yàlla. Sëñ Seex Saaliwu lu laal ci moom liggéey, jàpp sa njaambur, jaamu Yàlla, bëgg lu baax, moytu lu ñuy tere, doo ci seen kenn kenn kenn. Li ma la ciy jox firnde mooy bépp taalibe boo xam ne bi yar na ko, wala muy doomam, wala muy ku moom ci moom dara, doo dem mukk ba dégg benn coow wala nga fekk lenn lu ñuy sib nga ne ñu ne ku jóge kër sëñ Saaliwu ko def, kër sëñ Saaliwu ko def, amut. Liggéey, jàpp seen njàmbur, jaamu Yàlla. Maa nga dëkk Daaru Teneful, diggante Gosaas ak Njaaréem. Toolu dugub ba ma ko bayal barki dem, Baay Faal yee ko góob, wóor na ma ne 100 barigoom day mat. Te bis buñ ko bojjee aw fépp du ci dugg sama kër, ci camion lañ koy sëf andi ko ci magasinu Xaadim Gay bi ci jànnatu, te bokkut ak woote bi muy woo fii. Noo ngi nii ñëw fi tey, boo lëgee nu góobe saaño sa ca lagan, buñ ca tegee ay fan bàcc si gerte gi ni fii. Suñ dund yëpp noo ngi ko jëmee ci liggéeyal sëriñ bi. Noonu itam nag diglu wun lu dul sëñ Cheikh Saliou, jëfunu lu dul moom, lum nu joxañ nu def ko. Jëwrin yu baax la nu booleel, sëñ Abdou Laatum sëñ Modou sëñ Abdou Khadir, sëñ Abdou Laatum sëñ Modou sëñ Abdou Khadir ak sëñ Moustapha Jaxate mi nga xam ne do sëtub sëñ Hamsatu Jaxate la, mooy sunuy jëwrin. Nun ñii nu jëwrin ji ànd ak moom bokk ci liggéey bi. Lii daal moo nu fi bàyyi. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, sant nañ la bu baax a baax nag sa taxawaay bi ak boobu ba léegi Ànd gi ànd liggéey bi Serigne Moustapha, jërëjëf. Jëf mbokki taalibe yi, yéen ñi si seen groupe Khelcom communication, ba tey nañ leen ko toppee woon liggéey bi nga xam ne mooy am fii ci Touba Darou Salam Mouride ci ndigalu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Ñu jàkkaaroog waa kër Serigne Gora Tine, jëwriñ Serigne Khadim Tine ak Serigne Maguette. Da mel ne xam ràññee nañ leen lool ci site bi, ràññee nañ lool ci biir tool yi ak seen dal ak seen ñëwin. Da mel ne njeexantal liggéey bi ci lañ nekk. Ana Serigne Khadim, yan kaddu soññee ak yan kaddu yëg yi ngeen am jamono ji ngeen toll?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Ñu ngi santaat bu baax a baax. Maa ngi ànd ak sama rakk, sama jëwriñ sëñ Maguette Tine. Xanaa di santaat bu baax rek mbokk taalibe yi ñu ko àndaloon, te di dollee ñaanal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ñaanali Serigne Touba Serigne Mountakha, suñ borom yàggal ko suñu kanam te wéral ko te kattanal ko bu baax a baax. Lii moom mbégte la, mbégte la, ndax bu doon xare la dañ naan alhamdulilah, kon day mel ne lañ doon wut si muy xare bi daan nañ. Xanaa déglu sëriñ bi rek mu ñaanal mbooloo mi, yewi leen ñu waaj te demaat. Waaye nag sëriñ bi de moom ñu ngi santaat bu baax, di ko sant ci li mu ñu dimbalee, alhamdulilah, te ñaan suñ borom yàggal ko suñu kanam te wéral ko. Lii moom mbégteem taalibe yëpp, mbégteem taalibe yëpp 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 la. Ñu ngi ñaan nag yàlla na fi yàgg te ànd ko wér, yàlla na fi yàgg te ànd ko wér, ak mbokk taalibe yi ñu ko àndal yëpp ak jëwrin yëpp. Sama borom yàggal leen suñu kam te wéral leen te kàttanal leen bu baax a baax. Jërë ngeen jëf yéen it waa Khelcom communication, ñu ngi leen di sant bu baax, sëriñ Massamba, sëriñ Cheikh Touba ak ñi ngeen àndal ñëpp. Sama borom yàggal leen suñ kanam te wéral leen. Kon nag dañuy waxati déwénati rek, déwénati. Kon nag li ñuy tënkoon ci liggéey bi moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi rafet njort ne ci ni ñu ko gisee lépp jaar naw yoon. Ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, tey wax ñaanaat rek sëriñ Cheikh Mbacke mu yàgg fi te ànd ko wér. Sëriñ Cheikh Mbacke yàlla na fi yàgg te ànd ko wér, ndax moom kat suñu ndama, ndamal lislaama, ndamal ñëpp. Lii mu def nii bëgg a dimbali jullit yi ak taalibe yi rek la ci jublu. Kon nag ñu ngi ñaan yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Maguette, bisimilah.
Ñaari moom de xanaa amul leen lu siy dolli. Sa jëwriñ moom bu waxee ba pare day mel ne loo ci dolliwaat rek du yàqu, waaye sa dollee sant rek di wax ne daal béggati nañ rek, di sant Serigne Cheikh Saliou Mbacke mu yàgg fi lool te wér rek, di ñaan ñaan ñi ko ñëpp ñaanal mu yàgg fi, ndax kat liggéey Yàlla bii moom moo ko fi dese, moo ko fi dese de. Moom daal tey it mi ngi ciy dimbali. Bu doon lii dong, bu doon moom dong du ñu sant lii. Kon daal ñu xam ne lii bëgg nu dimbali rek moo tax mu di ko def. Sant nañ baax nag, jërë ngeen jëf.
Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, kon yéen a ngi doon ànd ak seen groupe Khelcom communication fii ci Khelcom Touba Darou Salam Modou Mouride. Ñu ngi fekk kenn si suñu jëwriñ. Gis ngeen yeewee Serigne Modou mu Serigne Abdou Serigne Laat mu sëñ Modou mu sëñ Abdou Khadir, yeewee bu am solo boobu mu yeewee, nga xam ne nii tey soññaañ na, dajewaat na julli, waaye ñi ngi feggoo kenn muy Serigne Moussi, ku ko xam-xam ko ci keppaaruk Serigne Saliou. Jotaay bu mel nii bu yaata bu yaan bi, naka ngay soññewaat ndaw ñi, rawatina ñi nga xam ne nii ñoo am pas-pas, am jug-jug yéen a liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké?
Waaw, jërëjëf waa Khelcom communication. Bala may wax dara, damay sant Yàlla ci fekk gi ma fekk lii, ndax dama ñëw ngir yetti yëf. Serigne Cheikh am sëñ Saliou Mbacké fu mën a woote war naa faa wuy ji. Jëwriñ ji nga xam ne moom la def jëwriñ muy sëñ Abdou Lahat Mbacké moom sëñ Modou sëñ Abdou Khadir, fu mu wootee war naa ko fekk, ndax bi mu ñëwee ci daara sëñ Saliou ji ñun la ko sëriñ bi ñoo bokk njën daara ji nekk, muy ko nangu tàng lool, ñu mën a wax ci mbiram lu bëree bëri. La ca des itam mooy sama bokk yi ñi ma bokkal sëñ Mor Khady si ak sëñ Malick Bassine si, tool bii ñu am ci wàll bu ñu moomul lépp itam la ci ëpp ñoo ko moom, ndax ci réew mi ñu dëkk fi lañ leen wooyee. Ñooñu itam fépp ñu leen wooyee ci liggéey sëñ Tuubaa, gannaaw nekkatuma ca daara ja, war naa leen faa fekk. Waaye li may wax daal mooy sëñ Cheikh Mbacké, bégal nga buur Yàlla, bégal yónneen ba, bégal sa baay, bégal sa maam Cheikh Bamba. Sëñ Cheikh Mbacké sëñ Saliou, bégal nga buur Yàlla, bégal yónneen ba, bégal sa baay, bégal sa maam Cheikh Bamba. Yàlla na fi Yàlla yàggal lool, yàggu ànd mucc ak njëriñ ak yokkute ci saayir baatin. Léegi li ci des itam mooy li ma mën a waat mooy képp koo xam ne xëy si nga fii, bi nga fiy jógee yóbbaale yoo bàkkaar, te lépp loo doon ragal Yàlla musal na la ci. Ndax waxi sëñ Tuubaa laay wax. Sëñ Tuubaa moo wax ne fa kullu man qadamanii aw saara fa naji waxfir lahu aw saara. Loolu moo tax ma ne képp koo xamante ni xëy si nga fi, tàggoo nga ak ay bàkkaar, te lépp loo ragal Yàlla musal na la ca. Te it képp koo xam sëñ Cheikh Mbacke li ko may lii mooy li sëñ Tuubaa waxoon ne waqdi hawaaiji lazina daamoo fi xidmati wa hablahum maaraamoo. Bañ ko xamee ba bisu tey jii musta xëy ci lu ndigal. Bi ma gisee Baye Fall yi di fëgg naan murit ndigal, murit ndigal, murit ndigal, laa ne sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Saliou Mbacke mii mooy Cheikh ndigal. Bañ ko xamee ba fi mu toll nii musta jéggi benn tànk bu dul ndigal. Moom laa andoon ak baayam ba sëriñ ba xëy jiitu ko àjjana di ko fa xaar, Yàlla na ko fa yéex a fekk ci barke Cheikh Al Khadim. Du ci jóg mukk, yàkkali na, Yeesal na te képp ku ànd ak moom yaa ngi ci biir loolu. Maa ngi ñaan Yàlla ci daraja Seex Xadim, Yàlla ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi lool, moo ki rakkam, ba kenn ku nekk ci ñoom it man li nga mën, te kenn ku ci nekk sut sa baay aw fan. La Alxuraan naan allazina amanu wa tabaatuhum suriyatuhum bi iman alhaqna bihim suriyatihim, ñoom ilhaq boobu Yàlla def ci ñoom ña nga ci bu wér a wér. Yàlla na Yàlla defal tawfeex yi ànd ak ñoom liggéey bi ba egg fu kawe suñu njort. Maa ngi soññi ñëpp, sama bokki bopp yi ak ñi ma bokkal Sëriñ Saliou ci daara ji ak yeneen bokki taalibe bi yëpp. Jëmma ngi nii joo xam ne fu mu wootee ku ko wuy ji, Yàlla yonent bi ak Sëriñ Tuubaa nga wuy ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Moussi moomu àndaloon, nga xam ne ni moo doon lenn ci keppaaru Serigne Saliou, nga xam ne wax na ñaari ponk yu am solo, nga xam ne ànd gi mu ànd ak Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ak ànd gi mu ànd ak muy Serigne Lat mu Serigne Modou mu Serigne Abdou Khadir gi, nga xam ne ñoom ñoo ko dalal. Serigne Saliou boole leen ak ñoom, ñu demaat àdduna di dox bañ boole leen liggéey bu tedd bi. Kon xandaar moom bi set nii rek lay demee. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di leen gërëm. Kon xanaa dañuy santaat bu baax rek, di wax ne ñi ngi doon ànd ak groupe Khelcom Communication comme niñ ko doon faral di amee rek ci Serigne Cheikh Touba mi ngi ko defoon ubbi ba am solo, ñu amee ko ci groupe Khelcom Communication, ñu am interview booleeg jëwriñ ñi nga xam ne nii ñi ngi nekk ci biir tool yi rek, ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Tey nag ñi ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, di ñaan képp koo xam ne nii yaa ngi seetaan suñu groupe Khelcom Communication rek, ñu ngi lay ñaanal jàmm. Loolu lañ jëlee woon Touba Darou Salam Maodo Mouride, di ñaanal képp ki fi teew, Yàlla nga dajeeg way woowu Serigne mu ci wax muy waqadil awaaji la ci na daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe.
La ilaha illallah. Jëf rek wóor. Seydina ya Rasulullah. Allahu Yàlla, la ilaha illallah Fall. Jëf rek wóor. Seydina ya Rasulullah. Allahu Yàlla, la ilaha illallah Fall. Jëf rek wóor. Seydina ya Rasulullah. Allahu Yàlla, la ilaha illallah Fall. Jëf rek wóor. Seydina ya Rasulullah. Yàlla, la ilaha illallah Fall. Jëf rek wóor. Seydina ya Rasulullah. Allahu Yàlla, la ilaha illallah Fall. Jëf rek wóor. Seydina ya Rasulullah. Allahu Yàlla, la ilaha illallah Fall. Jëf rek wóor. Seydina ya Rasulullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ci ndigalul Sëriñ Abdul Ahad Mbakke moom Sëriñ Modou Mbakke moom Sëriñ Abdul Xaadir moom Sëriñ Touba. Dafa joxe ndigal ne ginnaaw bu mu leen nuyoo, di leen ziar, di leen sant, sunu jawrin jii di Sëriñ Moustapha Jaxate moom Sëriñ Xayri Jaxate, di jawrini Sëriñ Abdul Ahad Mbakke moom Sëriñ Modou mii taxaw, moom Sëriñ Abdul Xaadir moom Sëriñ Touba, moom la wax ne moom la fas yéenee jox ngir mu jottali kàdduy cant yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki donga yi, mbokki lislaam, ci kàddu Sëriñ Abdul Ahad moom Cheikh Mouhamadou moom Sëriñ Abdul Xaadar, ci ndigalul Sëriñ Cheikh Ahmadul Xadim moom Sëriñ Saalihu, mi ngi jotli ay kàddi cant yu bàyyikoo ci sëriñam bu tedd ba, di gërëm ak i cant ak i kàddi ngërëm, di wax ne di leen jaajëfal ci lépp loo xamante ni weesu woon na, di leen santit ci li nu tollool, waaye nag nee na di am yaakaar lool ju dëgër ju ànd ak yaqin ci li ci sun kanam, ngir ku def li mat a def ci deflu wàccoo naag, wàccoo nga ak moom, waaye moom it wàccoo na ak yow. Mi ngi may nettali biig njaboot gu mu àndaloon ci sëriñ bi, ba ñu àggee mu di ko mu jot muy sant lu sëriñ bi ñooña ngir woogum leen woon ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi ne ko ñaanal di laa leen di def, waaye ñoom ñoo la war a sant, ndax ku ko woo ci liggéey Sëriñ Tuubaa deseelatoo ko dara, kon ñaanal laa leen di def ngir loola sax. Kon nan xam ne ak cantam ak ngërëmam ci noonu ak feddliku laxasaay la war a doon ci suñ diggante ak moom. Kon nan xam ne nee na mi ngi sant ak a gërëm, waaye ñun ñi ngi sàkku ci moom ak ñaan ba muy jot ndigal fu mu toll di ñu ko jotli, ñu di ko jëfee na mu ko bëggee te di ca daje ngërëmam. Mu mel ne kaddu yi jërul muy gudd, ndax sëriñ bi mbooleem barab biig ci guddi dem na fa ba lu mu war a wax ak ñoom wax na ko ak ñoom, njaboot ko dégg nañ ko. Liggéey bi yegg na, liggéey bu yegg rek Moo ñu taxoon a jóg. Liggéey bi yegg na. Yaakaar naa ne ginnaaw sëriñ bi moom amul leneen lu amul lu dul njariñ. Kuy wut si ci moom lu dul njariñ it, boo ñëwee njariñ rek nga fiy fekk. Te it ku ñëwee dana la jox, te bu lay joxe njariñ rek la lay jox. Kon ñun ñëpp nañ dalal suñu xel, xam ne liñ fi doon wut muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ñun ñëpp def nañu ko. Liñ fi doon wut muy ngërëmul Sëriñ Tuubaa, nanu ñaan sëriñ bi teg ko suñuy loxo. Waaye bu ko tegee suñuy loxo it, nan ko ñaan mu téyel ñu ko ba du yàqu. Waaye nan ko ñaan it mu defal ñu ko ngërëm yi ñu takkee laxasaay ngir sàkkuwaat ay ngërëm. Dañoo yeewoon ci ba bët set, dañoo yeewi ne ngir ñu dem wëtti. Waaye fii ndigal li mooy sunu gétt. Kon nan xam ne suñ doon dem bala ñoo àgg, nan bàyyi xel ne su soxlawaatee ñu wàññi ko waat. Kon nun ñëpp nan maase ñaanal Sëriñ Seexum Sëriñ Saliou, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Wëlbati ko ñaanal Sëriñ Abdou Lahad, ñaanal Sëriñ Abdou Lahad mi jëwriñam ji, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Mu yàgg a jot ndigal, mu yàgg a jot ndigal, yàgg ñu ko jox, ñu yàgg ko jëfe te daje ngërëm ak suñ ngërëmal ndimbal. Kon ñun ñëpp nañ xam ne ay mbaam lañ, mooy lawbe bi. Lawbe nag saa su yeewee mbaamam na daw wëtti ngir mën a jëfandikoo lu mu amee doole, ba buñ ko waatee sëf buñ ko sëf mu attan ko. Kon Mbàkke, ñu ngi sant di gërëm. Lii moo doon kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Nañ leen wax ne am nañ ndam.
Sëriñ bi mu ne mi ngi leen di wax ne am ngeen ndam. Ndax li sëriñ bi bëggoon defal ngeen ko ko.
Seen jotaay bii.
Nee na seen jotaay bii.
Jotaayub saxaaba ya.
Moo jotaayu saxaaba ya.
Ak jotaayub Cheikh Ibrahima Fall.
Ak jotaayu Cheikh Ibrahima Fall ba.
Amutug wuute.
Amutug wuute.
Yàlla na ko suñu borom yéegal.
Yàlla na ko suñu borom Yéegal.
yéegal ñaq. Ñaq wi. Ñaq wi yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangu te yéegal ko ci ñaq woowee.
Mu ne ñaq wi yàlla ko Sëriñ Tuubaa nangu te yéegal ko ca ñaq woowee. Ñaq yooyee ko mag ña daan ñaqal.
Yàlla suñu borom nangu ñaq wii.
Yàlla suñu borom nangu ñaq wii.
Yéegal ko ca.
Te yéegal ko ca.
Defal ngeen sëñ bi ak bëggam.
Defal ngeen sëñ bi ak bëggam.
Seenu bëgg yàlla na ko suñu borom def.
Seenu bëgg yàlla ko suñu borom def. Te dana ko def. Amiin. Ñu boole nangu ñaan. Amiin Mbàkke, nga yàgg fi te wér. Amiin. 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 Amiin, amiin. Amiin Mbàkke. Amiin.
Yàlla buur, ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex Wade yàgg fi.
Yàlla buur, ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex Wade yàgg fi.
Yàlla buur, ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex Wade yàgg fi.
Yàlla buur, ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex Wade yàgg fi.
Yàlla buur, ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex Wade yàgg fi.
Yàlla buur, ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex Wade yàgg fi.
Yàlla buur, ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex Wade yàgg fi.
Yàlla buur, ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex Wade yàgg fi.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.